Dañ jële ay xale Amérique, dégg ñu sax wolof, ci ndigalu Cheikh Ibrahim Khalil. Seen yaay amul kayit, comme ñun niñ koy waxee. Mu ni damay ñëw dem Sénégal pour xale yi mokkal. Mu do tombe ak Cheikh Ibrahim toxu dem Ngam, mu tegtal dem leen ci Salih Bousso wala ci Mor Sarr. Comme li ñuy wax, ñu jéngu xale yoo xam ñu ngi feebar, ñu yóbbu ko ci daara Mor Sarr. Xale yooyu ci diir bu gàtt ñuy jàngi, wàcc di dem kër ga, mosuñoo fanaan daara. Ci diiru 3 at ñu mokkal Quran ci loxo Mor Sarr. Sama wayjur génn na àdduna, waaye da daan wax ni Mor Sarr mi de du nit, malaaka, parce que danaan naka la xale bu dégg anglais kese nit mën a sol ci boppam alxuraan. Te loolu ci kii ndigalul Ibrahim Khalil Lo mii la amee. Ci loolu ginnaaw nag ñun amuñu, bu ñu sañoon dañuy jënd 10 kaamil, waaye dinaa jënd benn kaamil tey ci turu sama wayjur wu génn àdduna, ci turu sama soxna ak ci turu ñetti xale yooyu jóge Amérique.
Allahu akbar.